Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Di analyser les résultats, barewul woon nit fii, parce que bi résultats yi génnee ba booru 21 heures ak yooyu, bon, xëy na nit ñi am na seen xol neexu, ñu ñibbi. Am na ñu bare dañoo ñibbi. Vers heure yooyu la ñu dégg jékki-jékki rek bum bum bum, loo xam ni un bruit assourdissant. Ma ni waaye lu xew? Ñu ne ma dañuy attaqué nañu permanence bi, sànni ay xeer, ñu dégg xeer yi di jolli di dal, lu ne ñu def ci. Yàllaa ñu defal sutura, je vous le dis, parce que toj nañu kii ba dugg ci biir en masse, en masse, bay waaje yéeg escalier yi fekk ñu ci kaw. Ah, bu ñu fekkoon ci kaw day, ah, musiba dina am, parce que le rapport là de force était extraordinaire. Sama agent de sécurité, qui est un officiel, un agent assermenté, moo yor pistolet, def tirer des coups de semence, semence maanaam ci kaw. Bi ñu ko déggee lañu daw reculer. Après maintenant bi autorités yi yëgee loolu, muy préfet ak sous-préfet, ci la ñu saisir la gendarmerie, ñu envoyé fii un détachement pour mën a calmer mbir mi ba ñu mujj dem ci guddee guddee guddi.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.